أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sangi sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci waxtaan yi nga xamante ni moom la ñuy amal sag weeru koor. Waxtaan woowu ñu tënkoon ko ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci waxtaan woo xamante ni dañ koo jagleel nan la ñuy préparer weeru koor, ndax weeru koor dafa nekk lu am solo loo xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala daf ko farataloon ci xeet yi ñu jiitu woon, waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëw mu farataal ko ci xeetam wii, muy yaa ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Beneen bi muy ponk bi nga xamante ni bu am solo la ci lislaam, ndax mooy juróomeelu ponk ci islaam boo xamante ni képp ku ko màbbu, màbbu nga lislaam, muy weeru koor. Weer wi nekk nag weer wu am solo woo xamante ni buy ñëw dafay am wootekat boo xamante ni day woote mu naan: ana ramadaanu mazraatul ibad li tathiril qulubi min al fasad. Buy ñëw day am wootekat boo xamante ni day woote naan: man maay Ramadaan, maay weer woo xamante ni man la ñuy amee yiw yi nga xamante ni moom mooy yóbbu nit ki ci boroomam. Waaye man Ramadan dama ñëw ngir setal xol yi ci mbonte yi nga xamante ni nekk na ci biir xol yi. Waaye ku ci mel ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xamante ni mooy suñu royuwaay, moom alayhi salaatu wassalaam dafa am lu am solo loo xamante ni noonu la doon préparé weeru koor. Weeru koor bu musaana ñëw, yonent bi alayhi salaatu wassalaam daanu ko woon préparé bil malabis la, daanu ko woon préparé bil makal la, daanu ko woon préparé ci yeneen yoo xamante ni mel na noonu. Daanu ko woon préparé ci li ñuy sol wala lu ñuy lekk wala lu ñuy naan, déedéet. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñett yi la doon préparé weeru koor bu daan ñëw. Bokk na ci at-taa, mooy topp Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci al ibada, mooy jaamu Yàlla gi nga xamante ni moom la ñuy def, Yàlla farataal ko ci ñun. Bokk na ci al juud bu am solo boo xamante ni ak tabe goo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la daan def. Moo tax ku ci mel ni Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhu daf ñuy nettali ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a tabe ci nit ñi, kenn gën te tabe yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yonent bi bala ñoo gën a xam ak tabeem dëgg-dëgg, weeru koor daal di ñëw. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaas wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu la ay mbiram meloon, ndax tabeem gi nga xamante ni tabe woon na ko. Waaye yamul foofu moom alayhi salaatu wassalaam, ndax alquranul karim bi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moo wax ni inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Yàlla subhanahu wa taala daf doon yabal Jibril ci sag guddi weeru koor, mu daan ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñuy jàngat alquran. Moo tax Abu Hurayra nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam alquran weeru koor la ko doon def li nga xamante ni mooy muraajaa, mooy révision. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, jullit ñi war nañ cee bàyyi xel. Waaye yamul foofu moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Daf doon wax ni bu weeru koor di ñëw, Yàlla subhaanahu wa taala dafay jéng seytaane yi. Benn seytaane du dox, Yàlla daf leen di jéng, takk leen. Waaye sawara yi nga xamante ni Yàlla daf koo defar pour dugal ci ñi nga xamante ni ay moykat lañ, Yàlla dafay tëj bunti sawara yooyu, benn buntu sawara du ubbeeku. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala dafay digle ñu ubbi buntu aljana yi, benn buntu aljanna du tëju. Benn wootekat daa di woote ni ana ñi nga xamante ni dañoo bëgg yiw, ana ñi nga xamante ni dañoo def ay bakkaar, ñëw leen suñu borom jéggal leen, dugal leen ci aljanaam jooju noonu. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na nit ki nga xamante ni mooy ki texee di dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ni weeru koor dafa ñëw ba jàll te amul rahmatallahi, mooy yërmande suñu boroom. Kon mbokk yi, ñoo ngi jublu weer woo xamante ni kenn ci ñun tey xamul ndax weer wii di ñëw dina la fi fekk wala déet. Benn rek am nañ ci ay mbokk yoo xamante ni, wala ay xarit, wala ay soppe, wala ay waayjur yoo xamante ni weeru koor wii weesu ñoo ngi fi woon, woor koog ñun ba mu jeex. Kenn ci ñoom yaakaarul woon ni weeru koor wii di ñëw ci ren gii du la fi fekk, te ñoom dem nañu. Kon ñun ñi nga xamante ni tey am nañu yaakaar fekke weeru koor wii, war nañ koo préparer comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon préparer ak i saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain. Gis nga saxaaba yi, ñi nga xamante ni ñoo daan ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bu weeru koor musaan di ñëw, dinañ ci joxe benn misaal ku ci mel ni Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu, nekkoon ku amoon njàmbaar ci islaam. Bi mu nekkee xalifatul muslimin, jiite jullit ñi, ñépp xam nañ Omar ni mu gouverner li nga xamante ni mooy monde islam. Omar daf daan ubbi jàkka yi, Omar daf doon jiite nit ñi ñuy nekk ci biir jàkka yi di def ay salaatu tarawih. Te mbokk yi, xam nañ ni bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam génnee àddina, li nga xamante ni mooy salaatu tarawih defatuñ ko. Lu taxoon loolu, yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na ko. Waaye Omar bi mu ñëwee moo dajale nit ñi ci jàkka yi, di wax nit ñi nañuy jàng alquran ci jàkka yi, nañuy taal lamp yi, nañuy naafile ci biir jàkka yi. Ci jamonoom moo tax Aliyun ibn Abi Talibin radiyallahu anhu dafa mus a génn ci mbedd yi ci guddi di dox, daa di gis jàkka yi ni ñu leeree, gis jàkka yi alquran di fay jolli ak salaatu tarawih ak nit ñi ni ñuy jaamoo Yàlla. Aliyun Abi Talib ni: nawwara Allahu yabna alxataabi fi qabrik, yal na Yàlla leeral sa bàmmeel yow Ibnul Xataab, yow mii nga xamante ni yaay Omar Ibnul Xataab, kama nawwarta masajid Allahi bil Quran, comme ni nga leeralee li nga xamante ni jàkka Yàlla yi ci alquran. Mu nekkoon nit ku am solo koo xamante ni ci islaam, ginnaaw bi mu dëddoo nit ñi xam nañu njariñam ci islaam. Waaye du ñu yam foofu. Salafu saalix ñi nga xamante ni nekkoon nañ fi, yore woon ay mazhab, ku ci mel ni imaamu Malik, ñu koy wax imaamu daaril hijra. Imaamu Malik ñëpp xam nañ ni fànnam mooy xadis, waaye bu Ramadan daan ñëw day jël bépp xam-xam boo xamante ni doon na ko jàngale, daf koy teg nele, daa di jublu ci alquranul karim. Kon alquran lu am solo la ci weeru koor. Maa ngi leen di ñaax, di ñaax sama bopp, nañu dellu ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax Yàlla moo ni wa in tutiuhu tahtadu, buñ ko toppee rek yonent bi dinañ jub. Amuñu kenn koo xamante ni tey dinañ ko topp mu nekk farata ku dul topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ku ci mel ni Malik, loola mu daan def, am na yeneeni boroom xam-xam yoo xamante ni ak i ulama daan nañu ko def. Bokk nañ ci weeru koor bu daan ñëw dañ daan kontaan di bég, di jël li ñu am di ci sarxe, di ci joxe. Waaye dañ daan jooy bu Ramadan daan du mooyu di dem. Mbokk yi, ñu xam ni lu am solo ngi nii di ñëw, te.
Li ñu ci dese bareetul te kenn xamul fan la ñuy yem. Kon nañ ci góorgóorlu, lépp luñ ci mën nañ ko def, di ci topp yonent bi, di ci jàng, di ci sarxe. Waaye incha Allahu dinañ continuer ak yéen émission yu mel nii ci Ndankanaar TV. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.